Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Keneen gaaña na bootuñu ci njàmbaaru kan Seydina Omar, ci njàmbaaru kan Seydina Omar, ci njàmbaaru kan damani Seydina Omar.
Hey baa laaj xale day teel a tëdd su dee xam lekkam. Booy man bu bàyyi damay tëkkale ak lii nii.
Commencé bi yàgg ba pare kii seen affaire dafa dañoo kii ba pare.
Non.
Commencé ko.
Non.
Non, nee na commencé gul de.
Modou Mbaye.
Waaw, nag ponkal bi kii mooy ponkal bi de. Kii mooy ponkal bi. Taxal mu jub.
Ah, ok. Nag yóbbu leen ko. Waaw. Defar rek 200 sama yaay laa
Borom xol ya laa la wax.
Xaaral, su ko defee ma ñu dem toog ne waxtaan.
Waa dimbali ma.
Sama yaay yoruma lu 6 000 laa yor.
Waa defal ma ko ma mottali envoyé.
Ñaar laa la yónnee.
2000.
Ak contentement trop. Bi nga xamee ne sa waajur bu jigéen jógee na Màkka. Ah, yóbbu nga ko Màkka, mu ñëw nga fas yéene ko defal ganale bu mag tey. Ban lan ngay wax si loolu noonu, macha Allah?
Waaw, am mbégte rek, am mbégte ak contentement boo xam ni damay ñaan Yàlla mu ump benn jullit. Maa ngi ñaan daal li ma dund man diggante bi sama yaay demee màkk ak tey jii may wax ak yow, li ma dund Yàlla mu ump benn jullit, ndax mbégte gënu rëy mbégte mu mel noonu. Waajur wu dem baytilaal araam nga teeru ko mu dem ci jàmm, nga teeru ko mu ñëw, nga fas yéene koo ganale, suñu borom def ci ay xéewal, lépp li nga ci mébatoon, lépp li nga ci bëggoon, suñu borom yombalal la ko. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Man daal mbégte mi may dund fan yi, wallahi azim, mënu ma laa wax fa, mënu ma koo natt.
Préparation dem Màkka bi nan la ñëwee?
Préparation nga nu Màkka bi ni mu ma dikkee mooy sama yaay dem Màkka, ma wax ko Sénégalais yi, wax ko sama nit ñu baax ñi, wax ko sama am di jàmm yi, wax ko ñi ma Yàlla booleel, ñëpp jàpp ci, ñëpp def ci lu baax. Sénégalais yi baax gi nu baax, sénégalais yi bëgg gin bëgg waajur, sénégalais yi bëgg gin bëgg ku bëgg waajur, loolu kenn mënu leen koo fay. Wallahi azim, ngan gi dama cee def ba def ci loo xam ni kawe na sama njort. Nag yi gis nga ko, mi ngi ni jàllaañoo, bâche yi macha Allah, dara jeexu fi, dara manqué wul. Loolu ak cant la, damay sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di wax daal Yàlla mu upp benn jullit.
Gis nañ ne wax dëgg fa Yàlla ku jàmbaare nga, ku góorgóorlu nga. Ginnaaw bi nga yóbbee sa yaay ki nga xamante ne mooy Baytilaay, moom réaction boobu nan la ko dundee?
Waa, xam nga sama yaay day jigéen ju baax, di as gor.
Di koo xam dafa ànd ak ñun ba ñuy xale yu tuuti ba tey, suñu baay teel a génn àdduna, mu ànd ak ñun ci ngor, ànd ak ñun ci fulla, ànd ak ñun ci personnalité, yar ñu, yiir ñu, ba pare doon mag mu yaru, doon mag moo xam ne looy xaar mu wax la ko doog ko defal, looy xaar mu wax la ko doog ko defal, ndax moom ñaanul doom, tegul doom dara lu mu mënul, dalay ñaan rek chaque jour, dalay ñaanal rek Yàlla guddal fa fan, góorgóorlul, amal jom, xamal fi ngay teg sa tànk, loolu kese booy waxam ak yow. Mais à part loolu amul leneen loo xam ne da koy teg njabootam. Doom yaay nag bu melee noonu, doom mënu koo delloo njukkal dara lu dul xool li nga xam ni yaakaar na ne bu ko defee mu bëgg, mu def ko. Jagle la nag bu dee yóbbu Màkka, loolu su jagle suñu borom la. Yàlla mooy tudd ni kii dina dem Màkka ci diw lay jaaree, waaye waajur mën nga koo teral sax soo amul billet Màkka, mooy cëral ko mu nekk ci jàmm, bu la xalaatee xelam dal, xam ne yaa ngi ci jàmm, xam ne doo dox lu ñàkk fayda, doo dox lu doye di, loolu yëpp day dalal xel waajur. Man daal sama waajur daal lépp lu ma ko defal rek wallahi azim xeeb naa ko. Waaw.
Balaa muy dem am na kàddu yu mu la dénk ne su ma demee dinaa la def lii, dinaa la ñaanal lii wala nangam, est-ce que mën nga ñu see ñëwaatal si kàddu yooyu?
Waaw, li ma gën a li ma jàpp nag gën maa touché ci dem Màkkaam, bi mu préparé ba nga xamante ni nag génn na kër gi ba ñu dugg ci biir oto bi, mu siggi xool ma ni ma bàyyi naa la ak Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, bi mu demee ba Màkka dem ba barabu Seydina moom, benn vocal rek la ma envoyé, dani ma Moodu bàyyi naa la ak Yàlla. Ma xam ni kii tey wax dëgg Yàlla am na mbégte, am na contentement, li mu yàgg a rêvé, yàgg koo bëgg, suñu borom defal na ko ko.
Dëgg la.
Foofu am naa fa mbégte mu rëy, xam ne man sama waajur fayuma ko, mënuma koo fay, waaye kon xam naa ne tey daal defal naa ko loo xam ni bég na ci mbégte moo xam daal sentir naa ci sama bopp man.
Mu dem ñëw, nga dem teertu ji ko, bi nga ko teerte nan nga gisee teertu bi? Macha Allah, nan nga gisee maire bi ginnaaw bu mu jógee Màkka?
Bi mu jugee Màkka damaa gisaat ci moom la mu yóbbu woon mooy sell ga, yiw ga, macha allah, sama xol fees, ma jooy, mu kott ma jooy ni ma wan nga ma yonent bi.
Macha Allah.
Waaw, loolu doon lu rëy ci man. Man daal mbégte rek daal laa ci dund.
Ban message ngay lancé ñi nga xamante ne nii tey am nañ yéene pour yóbbu seen waajur yi fee nga xamante ni mooy Baytullaay, ak ñi nga xamante ni tey moo Yàlla yegalul seen loxo seen ginnaaw pour ñu mën a yóbbu seen waajur, ban message nga leen di lancé tey?
Mooy ñu yéene te bëgg. Waajur mën nga koo sagal, mën nga koo teral ci anam yëpp, ci ni nga ko amee. Màkka yóbbu la yaajur Màkka du force, ndax Yàlla mayu ko ñëpp. Jëndal waajur kër du force, waaye li nga ko mën a defal mooy may ko jàmm, mooy jàmmal ko. Li ngay am a kas néew mun na mu bari nga bool ko ko ak moom. Loo amul sa waajur rek moo la ko mën a muñal.
Dëgg la.
Loolu lay lancé jeunesse bi, di leen wax ne ñi nga xam Yàlla man loo na leen ko, Yàlla mën leen na nanu jéem te bëgg te mébét, te xam ne lépp loo jéem ci waajur, lépp loo mébét lu jëm ci waajur, suñu borom da koy sottil, ndax waajur la moom la kenn xamul lan la.
Xam naa dafa xaw a tombé muy sa xarit muy Mor Mané bi nga xamante ne nii seen kilifa yóbbu woon na ko Màkka, tey mu nekkoon di def nganale jour bu mu koy may bee Màkka bi, yaa ngi fa woon, yaa ngi woon suba teel, mu fekk ma fa, fekk la fa. Te lan ngay wax sa waa ji tamit muy Mor Mané bi nga xamante ne jógee na Màkka tey?
Mor Mané nit ku baax, nit ku reconnaissant, bi ko Alassane teralee.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.